من رئيس الحرم لخاتم الحرم عند حرمي. لست بوالد ولست بولد، يا رب كل والد وما ولد. Murid noo ngi deeti jooy, àdduna dellu nanu jooy. War ngeen a dengoota ni waay jëwriñu tool bi wàcc na. Wuy teebu lee mu daldi booy, baykat yi lee ñu daldi fooy, gàncax gu ndaw gi lee mu gooy ngir wàlli kot bi làqu na. Àdduna yow noo la fase lu ma juróom ñaari base, soo doon jigéen dootun sase soori rey la ñu na. Alarba ji ci wem sesi keroog ba tey laa la fase, alarba ji ci an sesi base me dog na àdduna. Wangal waama wam sesi dellu nu war ci tam sesi, dellu nu war ci an sesi, sun xol yi yëpp tàng na. Cheikh Bamba dem ci wam sesi, Cheikh Ibra dem ci tam sesi, Cheikh Manumbe an sesi tarbiya gaal ga tari na, tarbiya roogi le mu saay, mbaaram jënam yele mu naay, diina ji léegi tal bi ñaay, Cheikh Madu ñag ba rabb na soo xarame.
Rajim. Ay niwi.
Madu ni jaas àdduna dootuloo kalaas ba tax nga geesu àdduna bàjje ba moo sew demin ku la xamu sax doo ko seen yéena cureen mbaaw demin roy ci sëriñ bi wàcc na. Yeneen 12 la ni mes ci weeru gàmmu ni meles, 12 fan la ni mes ci kori wena àjjana. Sëriñ bi ñoonu ro demin alarba daa leen mujj seen gaynde dafay nuroo sabiin yow yet ba Tuuba yëngu na baatin ba yàgg na ci biir zaahir sa yàgg na tëriir fas yaa ngi fen ko gi safeer mi réem nga ëpp na Seex Bamba lee baala dajel ngir ñoo nuroon ak cofeel Bamba xoroon na leen ngeneel ak wakkane géej na keroog ba réew mi di ko tiir muy daanu fam doxee di tun raqa ji Yàlla yëpp tiir di taal roogo àjjana. Ahmadu Ndumbe saani jaay njole sawaala Ndumbe laay marsiya jooy leen ma waay way tabure ba làqu na. Ay Seexu Ahmadul Mbakki Xaadimu Ahmadul Mbakki dees ko sanañ bakaaram bire ba sangura mbokkum Sëriñ Tuubaam cosaan ak wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey de saan way Mbàkke ba la xëj na maama tawaale ndey maam jaarata ñoo di mbokki maam ndumbe mu ñu Ahmadu Daam Mbàkke mu soobe yàgg na ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay mu daldi fa bokk gaja jël na galam kaw wàcc na maam Ndumbe sànq wàcc na Ahmadu Ndumbe dem na soo ku penku yóbbu na ruuya ko topp na jana jaaraama Cheikh Ahmadu yaa sopp Bamba Ahmadu ndum soppe nan Amidu cofeel gu wér ga yàgg na yaa ko mag Babakara boole ci daggub amara boole jàmbaar yi dara sefe di way yire la ñu na jàmbaar doon na Badara Aliyu jàmbaar dara Cheikh Mandumbe Bayara weeru Badar o sooxina mook Badara nu lay ndang yonent di doomi baay taxan Bamba di doomi baay taxan mbir ya dafa ko sori na keroog yonent bari na di jam Madinatul yaali wa dara fala kelal ba noon ya rabbana keroog ba Bamba ni meles tabbi ci géej ba nu ni mes gëm yi xam yaakaar yi tas moo doon ñu tool ba màgg na. Bamba ko jox mbindum loxoom ni ko sosal ma say morom jëwrin nga tool bi yaay borom jaari baykat metti na mboole murid yi mu ni leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey yi leen te jox ko Bamba tukki na daara ju mag janaa ko daam yaa di magum nga léegi jaam yu mag yi def nañ lañu daam ngir Kongo bel si sori na. Wéetal na ñim dem la ba saam xol yaa ngi fërfëri di saam wéetal na Abdu Mafandaam xarit bu baax ba ñàkk na dundal nga réewi Sénégal jàlle nga ñëpp yaa di gaal dugub bi suuna yaa ko yaal loo mosa wali nangu na wuy suuna tee nga jooy la ma mbaa gerte yow nga jooy le ma moo feela teela nga feelu ma yow sa xuri sappi na wuy suuna tee nga jooy le ma mbaa gerte yow nga jooy le ma moo feela tee nga feelu ma yow sa xuri sappi na te def saxaar bu jubee gaar.
يا خير البرية السلام حبيبك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية السلام حبيبك.